Jël avion dem ba Tunisie ne da ngeen di yokk seeni taat parce que daa tuuti.
Oustaz, doo ko kii.
Doo ko.
Dara.
Man damay jàng rek, yaa ci digg bi lay jaar.
Waaw, d'accord.
Ngeen dem ba Tunisie ne plâtre bi ma leen defaloon gënalu leen. Luy sa raison? Man dañ may xas su may dox ci mbedd mi, dañ ma naan sa ginnaaw gi daa tàpp, dañ ma naan sa forme bi baaxul, naa dem soppi sama bind ndax ay góor. Kenn deful chirurgie pour ay jigéen di ko gis. Mooy dangaa bëgg booy dox nit ñi gis sa forme. Donc yaa ngi def lu sharia tere. Mooy Yàlla dañu woon: wa qul lil muminina yaxuddu min absaarihim. Jullit ñu góor ñi nañuy gàttal seen gis-gis ba duñ xool lu ñu war ta xool. Nga ni Yàlla, man nag maay def loo xam ni ku ma romb mu prêter ci man attention, mooy dinaa yokk samay taat ba ku ma romb mu prêter ci man attention. Yàlla ne la demal yokki. Original beeg yokk bi, ku ko gis xàmmee ko. Bi naan nongu ca kaw mel ni xale buñ boot mooy bi ñu yokk, du original bi. Ñii ni boo ko defee da ngay xeeñ. Ñii ni ay plastique la ñuy jël pour wane. Xeeb xeeb sa bopp la ci la tàmbalee, door a xeeb ni la Yàlla def. Du ko fi jar, nit du complexe.
Nit fan lay toll ba yegg ci extrémité yooyu?
Parce que da ngay dem ba xeeb ni la Yàlla def. Ki yaa feebar bi gën a bon mooy xeeb sa bopp.
Confiance en soi.
Gis nga, complexe bu nekkee ci yow, dootoo def lu Yàlla gërëm, parce que looy dem doo looy def doo ci demee naturel. Kiyaa bu fekkee da ngaa ñuul te nga gis ni jamono bi xeesal mooy def buzz, tax nga ni naa rocc sama noir bii def ko xees, Yàlla deñ na ci yow parce que gëmoo sa bopp. Kiyaa bu fekkee dañ ni fii ay borom alal ñoo fay toog, nga ni mankat sama dayo mayuma ma fay dem, xeeb nga sa bopp. Lépp loo xam ne dem nga ba génnee ci sa bopp ni waroo koo def, xeeb nga sa bopp. Kiyaa nit du xeeb boppam. Place bu baax bu gor ñu baax ñi di daje, kenn gënu la fa mérito.
Waaw, jomb.
Nu la Yàlla bindee, gëmal ni nii moo gën ci yow. Bul complexe ci kanamu kenn.
Waaw.
Boo ñëwee ci milieu, place yi gën a baax yi ñu teral, yi ñu tegal gor ñi, demal nga toog.
Waaw.
Lii dafa am ñun ko fi réservé, demal toogi ne le, génnal baas ba dem ñibbi.
Waaw.
Ah.
Waaw, fu la moom, oustaz.
Ñëw ci kër nit di seet ku la joxul rendez-vous ñu di la toroxal, du yëfu gor. Ku la joxul rendez-vous, bul dem këram. Nit day moytu di def luñ koy humilier.
Waaw, luñ koy xeebee.
Fépp fu mu la wóor ni boo fa demee humiliation mën na la faa dal, buñ la fa toroxalee yaa ko teg sa bopp. Bul forcer relation, bul dem fu ñu la wóowul, fu ñu tegal gor ñu baax ñi place, jàppal ni kenn gënu la caa yey.
Waaw.
Mais complexe mooy Yàlla bindee la ni nga mel, nga ni ko nii neexuma. Bu ko defee nag da ngay dem ñu yokkal la ko, nga ñëw nag booy dox mel ni ku boot ay seex. Ay laaf képp la manqué pour ñu woowee la kanaara. Nga jàpp ne yaa rey gaynde gi. Amul sens. Te risque la, mën nga cee ñàkk sa bakkan.
Waaw, wóorul.
Or que boo ci ñàkkee sa bakkan, ñaari pertement moo lay dal. Mooy li la rey yaa ko sabab. Yàlla nag bari na yërmande moom sunu borom. Ku ne mën na laa yërëm.
Wax dëgg Yàlla, Yàlla bari na yërmande, oustaz.
Waaye dama leen a yàgg a wax ni surtout jigéen ñi, ñoom li ñu jàpp rek mooy pour ñu fase la, il faut dañoo jàkkaarloog yow ni la may naa la baat.
Téléphone may na baat.
Or que Pape, yow doyal nga ci sëy bi, yow jigéen bëggatoo sëy bi, ñaan nga baat pendant 2 ans ñu lay traité ci li mu wax. Mais condition bi yomb na, Pape. Bim lay takk ñaata la la mayoon? 500 000 la la mayoon, 400 000 la la mayoon, 300 000 la la mayoon. Delloo ko ko. Parce que ci l'islam dañ ne bu dee yow jigéen yaa demandé tas bi, fayal. Boo xasee fay nag, sëy ba tas na. Dalaa mayoon 500 000, dugalal ci sa Orange Money 500 000, yónnee ko 500 000.
Bu message bi demee, nga photo ko, garder ko comme preuve.
Ah bon, kon sëy ba tas na.
Yàgg na, jàpp sa idda.
Parce que nee na waa ji mayu ko, waa ji mayu ko.
Même Dama la ni Dama la ni suñ la mayul baat, soo delloowee lam la mayoon, wàccoo nga ak moom, sëy bi tas na.
mayu ko baat. noppi itam mu ngi bitim réew.
Su ko deful, boo ko yóbboo tribunal, buñ àttee dossier bi, même bu fa nekkul, ñu tas sëy bi ca tribunal ba, sharia day ànd ak tribunal, sëy bi tas. Mais Pape, bu doon loolu la mu yomb.
Dëgg la de.
Bu doon loolu la, jigéen dana soxla baatam, góor di ko koñe ilaa yawmal qiyaamati, du am jëkkër.
Mais loolu bëri na nag, bëri na ay jigéen.
Na jigéen ñi yeewu, sharia laay wax ak ñoom. Sharia, képp ku ngeen ñaan baat mu lànk, ñaar mooy solution bi: dem ak moom tribunal, tribunal tas ko.
Mais góor ñi tamit nañu am fulla, ku la ci ñaan baat nga may ko ko. Man boo ma ñaanee, balaa ngay àggali, man àpp naa ko ba 22 jabar. Boo ma nee may ma, balaa nga naan baat, ma ne la jëlal li ci kër gi ak baat bi.
Xam nga lu may faral di wax?
Man dama lay mayaale sax, xoola.
Xam nga lu
Bu bëggee may la yére yi ma sol.
Xam nga lu may faral di wax?
Nga afasa.
Pa.
Lu dàq liberté.
Xam nga lu may faral di wax, pa? Dama ni man baatu jigéen, baatu jigéen, man li may faral di wax, baatu jigéen kenn du ko denc ci poosu tubéy.
Ah yow.
Kenn du ko denc ci poosu jiital.
Ma ko ñaan.
Baatu jigéen fii nga koy denc pour mu beggandi.
Te man bu ma lay bàyyi, dama lay bàyyaaleeg li nga àndal yëpp, say xarit, sa yaay, sa papa. Man dama lay bàyyi groupé pour bàyyi la nii di saafonteeg jàbb sante, di waxtaan ak say copine ak say jamais bàyyi groupé. Yow ñëpp laay may baat, damay may baat ba may baat waa koñ bi.
Léegi pa.
Seen koñ du ma fa, man am na koñ yu bëri du ma fa jaar fan yi, jaaruma ci koñ yooyu. Bu dee fi ma jëm foofu la sax, damay wii.
Léegi nag pap, baat bi dox sa digganteeg sa jabar.
Mon vieux.
Dañu ni chaque jour nay beggandi, nay nekk fii.
Waa di beggese, waa di begges ndiku.
Papa la na jege.
Waaw, na la jege rek.
Saa yuñ la nee may ma, xoolal, poqateel ndànk jox ko. Mais may ma sama baat, maa la bëggoon, bëggatuma la. Ngay dawloo nit ki naan ko dama lay koñe, duma la may baat, te ku la takk amul jabar. Loolu c'est faux.
Jarul koñe bi la.
Képp ku ngeen ñaan baat mu lànk, sharia nee na l'islam bi la ko mayoon ca jàkka ja ba tax nga dagan ko, sharia boobu moo la yeewi waat. Sharia boobu nee na yaa ñaan baat, fayal bor bi. Ñaata la la mayoon? 1 million. Dajaleel delloo ko ko.
Man dama la koy baal.
Soo ko ko delloowee, jàppal sa idda, sëy bi tas na.
Dama lay mayaale xaalis.
Wa ilaa nga dem ak moom tribunal, juge bi taxaw ci table ji ne diggante diw ak diw tas nañ ko.
Man dama lay dama lay
Sharia départ ndànk, sharia départ ndànk, ñëw ànd ak juge bi li mu wax.
Voilà.
Loolu bu amul woon, alaaji Pap, góor dana koñe jëkkër ba ilaa yawmil xiyaamati dootu amati jëkkër.
Du yoon.
Loolu nag du yoon.
May leen baat yi.
Ay may ma sama baat, nga téye ko di yeexantalu. Yaa takkoon maslaa bañ may la ko, bëggatoo, doo baax.
Libéré leen baat yi.
Yow yaay kan ba war a téye baatu jàmbur?
Ay ke bul tooñ yow tam, kii waxut kenn, kenn defu la dara, kuy laajte la rek, yaa ngi ci mer yow tamit, bàyyi joxoñ bi.
Mais oustaz, lan mooy différence can bi ak li nga xamante ne moom mooy may bu njëkk bi bu
Alquran dafa cité ne ñett ku koy def safara nga jëm.
Mu ñett yi nga xamee ni ñoo gën a gaaw a dugal nit safara.
Yi nit mën a def pour dem safara bari na. Mais Yàlla daa cité ñett ci benn aaya Alquran. Te li tax mu cité ko moom Yàlla, daa bàyyi ba ñooñu dugg ba pare, mu laaj leen lu leen fi dugal.
Moom Yàlla.
Waaw. Dafa am ñu dugg safara, safara biñ tudd, biñ dugg, bi leen Yàlla dugal, xam nga nu mu tudd?
Du jahannama?
Non, non.
Ok.
Jahannama mooy safara bi gën a tàng.
Man de boobu rek lay faral di dégg waaraatekat yi di ko waal tax ngeen yéen ñu safara bi gën a tàng, yéen ñuy wax ci télé yeeg rajo yi, inna lazi jahannama, mel ni ñun waa Sénégal daal ca jahannama la ñuy dem, te safara yi dañoo ute. Ay yéen bàyyi leen lii.
Safara yi ay Mais safara yi, Pap, ay classe la.
Jaamu Yàlla mettiwul. Waaw, mais pourquoi yéen ngeen di ñu buux jahana bi, jahannama bi boobu rek laa xam.
Am na yeneen safara.
Xaalidiina am na.
Non, xotama am na.
Man dégguma benn kenn ci yéen ñii tudd yeneen bu dul jahannama bi rek.
Mais safara am na safara bu tudd xotama.
Est-ce que
Am na safara bu tudd laza.
Waaw. Bari ni ban moo ci gën a sedd?
Ah.
Pour daal ñu xool daal quand même, xam nga.
Am na safara bu Am na safara bu tudd jaxiim.
Bénéfice du doute. Bi oyof ban la? Bi nugg noonu rek, Xam daa mel ni ndox wu nu tàngal rek nga xam ni put ñeme na ko ak baaraam ak po.
Pape, safara yi daa may tur de.
Yàlla na ci Yàlla, yàlla na ci Yàlla musal, yàlla nañu baax ba dem àjjana.
Am na laza.
Yàlla nañu baax ba dem àjjana.
Am na xutama.
Xutama.
Am na jaxiim. Am na sair.
Yéen jaxanama rek ngeen ñu wax.
Am na saqar.
Saqar.
Ñi Yàlla doon poser question te ñu dugg safara, ñooñ safara bi leen Yàlla dugal moo tudd saqar.
Saqar, ok.
Sun boroom li am ci àddina dafa am yowmal xiyam. Sénégal dañ lay condamné, tëj la ci prison bi ba pare, doog laa wutal bis bi ngay taxaw jàkkaarloog avocat.
Dégg naa borom xam am na nu ñu koy waxee, xaw ma lan fii saqara.
Maa salakakum fii saqar.
Fii Saqara, dégg naa ko, waaw.
Da nga wax ne
Dégg na saqara jooju, dégg naa ko fii saqara.
Pap, fii ci Sénégal, soo defee loo warta def, dañ lay tëj ci prison bi, soog laa convoqué, jàkkaarloog yow ci tribunal bi pour àtte la.
Déféré ak yooyu.
Xool ndax dañ lay déféré Wala dañ lay bàyyi.
ou pas.
Léegi nag dafa am ñoo xam ne Yàlla da leen a dugal safara ba pare, génnee leen nag, jàkkaarloog ñoom di leen poser question.
Ah, lakkuñu ba jeex ñoom it. Ah, Yàlla muy buur, macha Allah. Saqara la leen génnee, tegaat leen di leen laaj.
Di leen laaj ñoom ñett.
Lu mu leen laaj?
Ñoom ñett.
Ñoom ñett, lu mu leen laaj?
Da leen a poser question ni leen: maa salakakum fii saqar?
Waaw, lu ngeen di def saqara?
Waaw.
Ok.
Yéen lu ngeen doon def ba dugg safaraw saqar wi?
Ci Yàlla.
Kenn ki yëkkati loxoom ni élèves yi def ci classe bi: monsieur, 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 monsieur. Mu ne ko: lu la yóbbu safara? Mu ne ko: man de xaalu lam naku minal musallin.
Paraay.
Man Yàlla dama daawul julli. Parce que carte d'identité bii tax, extrait de naissance bii tax nga am carte d'identité ci l'islam mooy ngay julli. TFM buñ nee ñi fiy liggéeyee, gardien bi taxaw ci bunt bi, ku ñëw wane ni fi ngay liggéeyee, da ngay am badge.
Mais tay badge yi doxut ki marché tul de miña.
Séeréer bi dem na di xuloo permis. 3 mois wa ngi nii laa wax, ma ñàkk suma ndey, du ma fi gën te joxu leen ma suma permis. Code de la route kese ngeen bugg ma téye. Ñu ne ko kaay jël tableau bi teg. Lii lan la? Wan ko tableau sens interdit. Mu ne lii sens interdit la, ku ko xool xam ni waroo fee jaar nii di départ.
Waaw.
Sens benn sens la.
Waaw.
Jalal ci beneen. Ñu génneel ko stationnement interdit. Lii ku ko xool xam ni stationnement interdit la. Fii ku fi ñëw gaare sa oto, yoon dal sa kaw, ñu nangu say kayit, jalal ci beneen.
Waaw.
Ñu ne ko ah, bii de boo ko trouvé moom mën nga cee génn. Tegal ko tableau doo daan. Lii rek sama permis. Lii ku ko xool xam ni bàmmeel la, sama permis.
Mais bi tey.
Njaay bi muy xale.
Waaw.
Di am 6 ans la ko yaay ji bokkal natt ñaari loxo.
Waaw.
Ousmane Ndiaye, yaay ji di ko nattal, di ko nattal, di ko nattal ba Ousmane Ndiaye am 35 ans. Musul teggi.
Te bi amee ñaata at?
6 ans ba 35 ans ñu ngi koy nattal, musul teggi. Muy 29 ans yoo xamante ni yaayam mi ngi natt.
Waaw.
Ousmane Ndiaye ne yaay teggi naa la natt bi, ñaari loxo la ko bokkal.
Waaw.
Ousmane Ndiaye di nattal boppam ba bu muy am 72 ans.
Mag na.
Màgg na du.
Waaw.
Biñ ko nee yaay teggi, daa daanu xëm. Ndax xamul xaalis bi nan la war a toll ci xayma. Ousmane biñ koy indil xaalis bi ci valise la ko def. Bi muy dugg ci kër gi di diri valise bi lañ naan ko kaay añ. Mu teg valise bi, sukk ci boolu añ bi. Benn tibb la tibb, dank sex di tibbaat, gestu gisul valise bi, mais buggul woon wax, buggul kenn xam ni valise bi xaalis as nekk. Xam nga booy nëbb dara doo ko wax.
Waaw.
Toog ba si àgg ci boolu añ bi, xool kenn ko bàyyi leen rafaay, gis naa la waay, bàyyi leen rafaay. Ba nii kenn xamul xaalis bi fu mu ne. Bàyyi leen rafaay, gis naa la, bàyyi leen rafaay. Allo yow. Noonu la ko jàppee boolu añ.
Lii màggal gii la. Màggal gii Maroon Diagne maçon. Maroon Diagne maçon la nag, dàq koo tabax amul njëriñ. R plus mën na koo tabax ci benn jour moom kese. Kenn du ko jàppale. R plus daal boo leen xayma baax na.
Des fois damay leen yërëm, des fois damay leen
Ñëwal rek.
Luy caaxaan nag li may wax ni gars yi bëri Maroon Diagne benn turel lay yor ak benn tanoos. Jeex na, mën na koo tabaxee R plus. Maroon xeeb li muy liggéey, gars yi na ko saret day dox Touba, demal demal Touba màggal gi. Diggante Ndaamaatu la yem ak arrêt bu mujj ba, Ndaamaatu arrêt bu mujj ba.
Maroon di koy def 200 200 ba ngoon jot, xëyaat suba teel di def noonu ba ngoon jot. Maroon xëy suba teel mënatut a wax.
Mu ne?
Mu xëy suba teel mënatut a wax. Gaa yi yóbbu ko hôpital. Docteur bi ne lu muy liggéey, ñu ne ko kii saret lay liggéey, mu ne moo jeex.
Paa bi dafa yor passion def ko dugg ko ci poche bi. Booy agresseur topp.
Non, yow bala.
Mu
Mu ngi tuuru.
Non, tuuruwul de.
Booy agresseur bi.
Booy agresseur.
Maroon daa bëgg xaalis, Maroon Njaay.
Paa bi poñe poche bi nii dugg car rapide. Téye poche ba mu dëgër.
Waaw.
Jafandu ci mbay oto bi dem.
Waaw.
Waaye ñu ko ñëwal paas, paa bi changé loxo yi ni nii, dugal loxo bi ci beneen poche bi.
Waaw.
Jox booy bi paas. Dafa lamb dënn bi rek, xam nga dafa jaawal affaire lamb rek yuux wooy gaa yi lan mu ne ah mu ngi nii, mu ngi nii, mu ngi nii.
Eh, li daloon na Pape Seck. Kii di wax ni paa bi defoon 2 millions yi ci poche grand boubou bi nii. Gars yi ndeke ñu ngi koy topp. Day dox nii rek, benn waay akolaat ko. Di ko tourné, oh baal ma de, da nga may nuroog sama benn nijaay. Mu ne ko ah, ndeke waay tafu na ko. Sa waay daa dem ba yegg këram ni nii si meeku daj def nii dajul dara. Mu solaat grand boubou bi génn. Mais comme xàmmeewul booy bi, comme daja dana la salaamaaleykum, nuruma la kenn. Sëñ bi naa def nuruma la kenn.
Bi tey.
Mais gars yi yéen a mën a meew.
Bi tey.
Sa meew bi tàng.
Moo tax maa ngi koy tàggalaat ba jox rek.
Bi tey. Kii Imam Mafal la, sama koñ la dëkk. Di koy ñaanal, ni ku baax la nag Imam Mafal. Moom boo amee tudd mooy tudd, nga am dëj moo lay taxaw def lépp. Imam Mafal fu mu fekk mbooloo jàngee rek day dugg. Gëm Yàlla ci xol lay nekk. Nañ leen gëm Yàlla. Gëm liñ doon. Te gëm Yàlla te sax ci lool te bàyyi mooy bàyyi lépp. Imam Mafal toog, benn waaye ñëw yëkkati 1 million jox ko mu def ci poche dënn bi.
Ba léegi yaay soo ko pare simeeku.
Jël poche dënn bi. Bi tey yaa ngi may dégg. Imam Mafal jël xaalis bi def ci poche dënn 1 million yi. Te naan gëm Yàlla fii la nekk, fii lay nekk. Boobu noonu nag simol bi mu ngi ci biir jàng yi. Ni imam di génne noonu rek, simol bi topp ko tafu ko. Imam dem ba këram làmb gisul dara, ñëwaat ci jàng yi. Nag gëm Yàlla ci xol lay nekk wala mu nekk seen poche ngeen delloo ma ko.
Bi dee sama papa imam la.
May ma tuuti. Niki
Waa ji Dafa dem ngénte.
Ku soofe ngi wax.
Mais ngénte li, bool bu ñu teg sa waay di sukk ci bool bi lekk. Bool bu ñu teg mu sukk lekk. Bool bu ñu toog teg mu sukk lekk. Benn mère remarqué ko di ko xool ni ko yow li ngay lekk bëri na du ànd ak nabi, mu ne ko anam dafa yor bool ah. Mu jaar.
Mu ne ko nabi dafa yor bool.
Daa yor bool ah na la jaar.
Paa bi këram dañoo togg maafe ba fi ñu toll nii.
Daa yaramam tàng na.
Yaram dafa tàng.
Waaw.
Booy yi kenn mënatul wax.
Waaw.
Paa bi ci digg bool bi xam nga dañoo maafe maafe ba biir ba yàqu.
Waaw.
Dafay toog di kii sax dagg dem.
Waaw.
Paa bi mer ni ku fi dagg ci der gi dañ lay ber. Dañ lay ber naa nga ñu xëy ci paa bi daa yett leen maafe.
Waaw.
Joxe ci dépense bi maafe, gars yi toog rek caat bi commencé kaas. Paa bi jugal jugal ber ber ber. Topp ci moom di kaas, paa bi nag da nga war a bàyyi la nga def ne quoi li muy yóotoon affaire rëcc na moom it dagg der gi traite.
Waaw.
Paa bi ne ber leen ko, ber leen ko rek seen yaay mer. Xale yi moom nga ci ku ne nga ber ko nii, ku ne nga ah li baaxul, xanaa ma tegal la ñaambi ji mi naan nii rek dagg der gi traite. Paa bi ne jugal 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 ber sa bopp, jugal jugal lii ma la wax ne paa bi ne teg ne ber leen ma, ber leen ma.
Bi tey ma may la benn.
Waaw léegi voilà.
Dafa am sama benn booy boo xamante ne bi de màggal ren bi booy bi ñàkk paas ko jàpp.
Démb rek
Ñàkk paas, booy bi am problème mu paas, yor lu 2000 francs. Booy bi dem croisement Cambérène xëy 7 heures xaw ma 6 heures du matin la xëy croisement Cambérène. Day jékki-jékki dégg Touba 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 ci bis bi rek, booy bi day daw rek defandu ci ay bu yéegee rek gaa Touba 5000 mu wàcc.
Te 2000 la.
Te 2000 la yor. Touba Touba ci Njaga Njaay mu daw daw jafandu yéeg ba toog ñu ne 3500 mu wàcc. Touba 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 ci car rapide bi mu daw duggati ñu ne 3000 mu wàcc. Booy bi fa la nekk 6 heures du matin ba une heure mooy day dem seen kër bu añee ba pare ñëwaat. Booy bi daa yegg ci koñ bi rek dégg ay jooy lan la mooy baay Mor gaa baay Mor Fall de moo dee fii gaan moom lañ yóbbu Touba. Waa ji ne alhamdulilahi rabbi alamin.
Am na dem de.
Ci waroon dem Touba.
Saa dugg ci oto bi ñëpp oto dafa fees waaye bind nañ ñëpp wàccal.
Ay.
Mais booy bi gëm Yàlla ah gëm Yàlla bi mu àndal.
Waaw.
Booy bi yéeg ci kaw.
Waaw.
Gars yi jox ko néew bi, booy bi xëcc di takk takk ba ñëpp toog mu ne ok normal na oto bi départ booy beng ci kaw. Dañuy dem ba egg si Kajoor, xam nga Kajoor day xaw a tàng. Jëm Jëm fële Touba.
Waaw. Waaw.
Tàngoor bi xaw ko jàpp. Booy bi xam ne mën naa am clim.
Waaw.
Mu taf néew bi tëdd ci biir.
C'est
Ci biir cercueil bi.
Waaw.
Ah maanaam nga xam ne foofu am na glace ci biir.
Am na glace, booy bi am na clim.
Waaw.
Mu taf néew bi tëdd ci biir.
Waaw.
Jël glace bi wéer néew bi.
Waaw.
Oto bi day daw ba ngaabu pono bi ne teel ñu ne apprenti bi yëgal xool xool yëgal xool pono.
Waaw. Yëgal xool.
Pono.
Pneu secours bi.
Pono secours bi. Apprenti bi dafa yéeg ci escalier yi yéeg yéeg ba taxaw rek. Waaj nag ubbi ne ko boo dañoo yegg ah.
Apprenti bul ma ko laaj. Way, bul ma ko laaj, apprenti la, bul ma ko laaj. Ay waay, grand apprenti.
Mooy
Gars yi seen yow tàng na de.
Jean, mooy néew bi gars yi jëloon fi di ko yóbbu Touba. Oto bi def soog mbëkk garab rek, néew ni wi sama ndey deewati naa.
Ah, yow kii cuxu.
Lépp a jeex na.
Cuxu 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 daa am sama xarit boo xamante ni tërëdi tërëdi.
Yow xaar leen.
Tërëdi moo gën a def ci àdduna. Pare na, pare na, du waxaat. Sama xarit bi tërëdi moo gën a def ci àdduna. Léegi tërëdi da koo sonal ba léegi moom buy tëdd dootul tëdd ci ay lal, parce que lal amul barrage, ci canapé lay tëdd, nga xam ne buy daanu benn côté lay daanu. Mais fi muy jàppanteeg nelaw, fi mu naan xur fa la nii dépp ci suuf, daan ni bërët jóg taxaw, defarwaat ba muy moom tëddaat. Matul 2 minutes mu nelawaat xur newaat tépp ci suuf, daal di jóg taxaw toog taal lampe bi. Billaay maa am chance, bu ma jóguloon sama kaw laay daanu.
Mu ne bu jógu doon.
Si kawam lay daanu.
Bi tey mooy waa ji doon, bi tey mooy waa ji daa doxaan gel bi.
Mais ko moom ay.
Mais waa ji ngaaka la. Waa ji dafa doxaan gel, mais waa ji ngaaka la quoi, jàngul. Ñu dem restaurant quoi. Mu ne gel bi looy jëlee? Gel bi ne ko instant yi dama suur, mais jëlal ak yow, je t'en prie quoi, jëlal lekk quoi. Waaye topp ko noonu, lekk rek, lekk rek. Gel bi ne billaay je t'en prie. Mu ne ko waxal looy jëlee si yow, je t'en prie, je t'en prie bu ñaata? Gel ni suñu diggante dafay am.
Bi tey sama.